Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Waaw, non, xam nga liggéey rek, liggéey mooy fay, te lu nekk ak nit ku ci nekk lim ci am, comprendre nga. Yàlla daf ñu dimbali nag, maar doon suñu xarit, doon suñu nit, comprendre nga, doon nit suñu kóllëre, doon nit ka nga xamante ne vraiment bu jàppee benn affaire te Wally dafa toll fa nga xamante ne, xam nga, àdduna il faut nga démarrer, nit ñi xool la, nga am foo yegg, nit ñi doogu mu ñëw jàpp ci, comprendre nga. Boo gisee album I Wanna Be Free, gars yi génn na, gars yi communiqué ci, def ay détails, def ay affaires, comprendre nga. Album bi demee ni mu demee, album bi ñëw nag ci diggante bi Wally, parce que nit koo gis, Salim, il faut mu dund lu metti doo ko doon nit, il faut mu jaar fu metti doo ko doon nit ki mu war a doon, il faut am ay douleur yu koy def nit. Wally nag fi mu jaar moo ko defar ba tey. Boo xoolee album bi, Wally wooy na, waaye personne di Ibrahima dëgg moo ci génn mooy.
Loo bëgg a wax? Lu tax nga ni tey album bi, wala album yu ñu def yëpp, nga ni album bi moom personne Ibrahima mooy génn? Lan mooy différence bi tey ba tax tey nga wax loolu?
Waaw, tey dafa am turu Wally ci album I Wanna Be Free bii, dafa am turu Ibrahima, mooy nit ki li mu sentir ak li mu dund ak li mu dégg ak li mu gis ay nit dund ko, mu yulu ko ci album bi mu war a génn tasaaru ci àdduna bi. Léegi nag li ci gën a am solo bokk na ci mooy que li ma lay wax rek mooy que nit koo gis mu doon nit rek, am na douleur bu ko def nit, wala am na lu mu metti, moo xam nga perte sa waajur, moo xam nga perte sa papa, moo xam nga perte say rakk, loolu moo lay def nit, wala sa mag, comprendre nga. Léegi nag Wally dafa am lu ko transformé, def ko benn nit ba nga xamante ne tey nit ko bu constant, ku dëgër lay doon ci li mu nekk. Léegi personne boobu mooy ñëw nag, moo sotteeku ci album bi. Ba pare album bi li ci garaaw, Salim, mooy que dafa am sonorité yu bari, am na world music, am na mbalax, am na lépp, am na bépp musique booy dégg tey ci àdduna bi, da nga koy dégg ci album bi. Ba pare ay borom xam-xam xalaat ci, ba pare musicien Sénégal yi gën a nekk musicien ci Sénégal fii doon ay maestro, joué nañ ci album bi, comprendre nga. Léegi nag looloo tax ma jël ko def ko sama album di ci jàpp, te bu ma gisoon beneen artiste ba nga xamante def na li Wally def, ah, ba pare am ak man yenn relation yi nga xamante ne Wally am na ko ak man, man dinaa def sa album comme ni ma def ci album Wally bi.
Mais da nga wax lu important, nga ni tey lépp jaar-jaar day dimbali doomu aadama. Wally tey nga ni li mu jaar yëpp à la personne de Ibrahima tey ci la bëgg a wax li ci moom mooy entre nous bi. Wally ku ne xam nañ jaar-jaaram dafa doy waar, gannaaw bu mu amee ay décès, magam, papaam, yaayam, jaar fu baree baree bare ak polémique yi nga xam te yu ci bari daan na la ci moom. Kon loolu nar na garaaw.
Waaw, non, dafa nar a garaaw. Ba pare li ci gën a am solo mooy que album bu génnee nag, xam nga léegi tollootun fu ñuy dawee ay CD ak yooyu bëreetul, parce que këru koo dem léegi ñii duñ yor ay CD, ñi yoratuñ cassette, comprendre nga. Léegi nag dafa am plateforme yi nga xamante ne moo fréquenté suñu kanam tey, sama téléphone bi may yor, sama ordinateur, sama lépp daal, comprendre nga. Lépp lu ma yor du ko jumtoo mu jëm ci wàllu technologie rek, mun naa fa jënd album. Waaw, léegi nag doonatul tollootul fu ñuy ki ay CD ak yooyu, comprendre nga. Léegi nag ci plateforme yi nga xam ne moo yor wàllu njaay, nañ teel a télécharger plateforme yooyu, garder ko pour pare pour soutenir Wally Ballago Seck, parce que tamit vraiment ren ñàkkul ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci plateforme yooyu, comprendre nga. Mais léegi ñi nga xamante ne Yàlla dimbali na leen wala Yàlla dimbaliwu leen ñu xam plateforme yooyu, nañ dem ut ay Spotify, Deezer, Amazon. Boo ko tàppee di nga ko am sa Play Store, nga installé ko et puis nga inscrire ci sa compte email. Boo inscrire Wally Seck, boo tapee sa artiste ci album bi, Wally bu génnee rek di nga mun a streamer, di nga mun a jënd album bi foofu. Ñu préparé ko bu baax.
Mais man sama problème jaar Wally, dañuy avancer peut-être ci waxtaan bi, peut-être nag mën na laale, peut-être mën naa la wax loo xamante ne xam naa la doo ko bëgg a dégg. Wally amu moom problème ci moom. Sénégalais ñëpp xam na ne Wally il chante hyper bien. Moom wóolu naa ko bu dëggee, parce que album yi muy def yépp après mooy nekk tendance ci fii Sénégal, ñëpp lañ koy déglu. Mais est-ce que tey li ko daloon ci ana bi Wanna Be Free bi, est-ce que du ko dal album boobu ci lii communication bi? Jàpp nga pour le moment c'est bien wala c'est assez bien, wala jàpp nga ni tey baaxul tey?
Waaw, dama la wax ne la personne boobu Wally la woon, mais bii Ibrahima moo ñëw. Déggoo li ma la wax de, début émission bi nee naa la personne boobu Wally la woon, mais bi Ibrahima moo ñëw, li mu dund ak fi mu jaar ak li mu xam ne manqué na ko ak li mu utaat montale ci boppam. Léegi personne boobu bu ñëw du ñëw ba pare échec. Waaw,
parce que mais Wally mënul way ku def communication jazz.
Non, xam nga tey communication bi mooy li ñuy def nii rek, ñu ngi ciy def, keneen ak keneen mu ngi ko ciy def, comprendre nga. Mais l'essentiel mooy gëm naa ne li ci kanam, yoon bi nekk nii, buñ ko tegguwul, li ci kanam lépp luñ bëgg a def ci communication ñu koy def, parce que xam nga communication yemul rek ci toog di wax, comprendre nga. Communication même yi muy def biir këram rek communication la, comprendre nga. Li muy posté communication la.
Geste yi muy def ci mbedd mi, taf yi taf poster yi, communication la. Li ma def sama ginnaaw communication la.
Au niveau national la loolu.
Waaw, mais niveau national la, mais tamit bul fàtte ne tamit am na ñeneen xeet yu ñuy suivre, parce que tamit Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a bàyyi xel ci Afrique tamit, comprendre nga? Même boo defee dara sa biir réew, am na ña nga xam ne ñu ngi dégg affaire yi, te teewul album bi des na, dans 3 jours dina génn. Am na yeneen démarche ba pare. Xanaa xamuloo am na beneen communication buñ comprendre te Sénégalais yi dañ ko war a comprendre, mooy tey Spotify, Deezer, Amazon, Wally Seck mu ngi ñëw di bokk ci les artistes africains yi gën a streamé, bokk na ci li ñu streamé. Waaw, mu ngi def ay jéego foofu, comprendre nga.
Moom Viviane, kan moo gën a sori foofu?
Waaw, non, lu foofu nag moom du ma fa dugg, parce que foofu moom damay day Wally la ñuy wax, comprendre nga.
Non, mais non, mais lu tax bëgg ci wax?
Waaw, non, du foofu, du moment bi quoi, du moment bi pour wax ci ay Viviane ak kii. Wally Seck la nii.
Non, mais waxuñu dara lu yàq, mais juste dañuy partager rek ñu wax.
Waaw, tey xam nga tey chaque année day am artiste ba nga xamante ne da ngay gis que ne kii leen gën a streamé, comprendre nga? Tey boo xoolee da mun nga ne 2023 ñu ne kii leen streamé, 2022 kii leen streamé, 2005 kii leen gën a streamé, comprendre nga? Ah, tey Wally Seck li ko boole ci Trace Awards bokk na ci vote stream yi ñu ko streamé ci nouveau di clip yi. Bokk na ci, waaw, bokk na ci les artistes yi gën a streamé, comprendre nga? Parce que tamit artistes yëpp leen gën a stream leen streamé, mais bokk na ci artistes yi gën a streamé, comprendre nga? Loolu Yàlla moo ko may. Chaque année da ngay gis que ne Wally, nombre de écoutes yi ci YouTube, nombre de li yëpp moo ciy ëppale lu bari, comprendre nga? Mais l'essentiel daal li may wax mooy album bi man bokk na ci li ma gën a ñor, te album bi génn ni man gëm naa ne mun na yóbbu Wally ci beneen brasse, parce que am na ay nitu international wala ay artistes yu mag ya nga xamante ne def nañ seen participation ci album bi ba pare. Sénégalais yi, man album bu génnee, son bu ci nekk dinaa ko teg, décortiquer leen morceau par morceau.
Tey ñaata titre la Wally def tey? Parce que vol 1 laa gis bu def.
Waa, lin vol 1 bi, lin mën a wax rek, dañ ne 10 titres la, comprendre nga? Loolu lan wax ne album bi 10 titres la vraiment. Wally nag moom li mooy ëpp na 10 titres. Li ma koy wax rek moo ko naan moom ndaanaan la. Et puis xam nga ka nga xamante ne moom studio lay yendu, studio lay fanaan, moom yaakaar naa ne lépp lu muy defal Sénégalais yi rek yéen leen lu ëpp 10 titres yi quoi.
Parce que ku dem ba yenn studio sa kër rek, xamal nga ni bëgg nga xam nga Sénégalais fi lay séntu ak li ñuy xaar ci yow.
Waa, innovation la, parce que tamit bu njëkkoon artiste da doon dem def ay jéego wala mu tukki pour am studio. Bu njëkkoon gaa da doon dem bu Europe pour am studio, comprendre nga? Ñu dem ba nit di déplacé wu di am studio, léegi ñu dem ba sa biir kër nga mun fa installé yëpp. Kon kooku jàmbaar la ci musique bi te liggéey na liggéey ba nga xamante ne dañ koy ñaanal pour mu jëm kanam quoi.
Mais lan la ñuy xaar tey? Fan ngay xaarandi Wally tey gannaaw bu defee sortie albumam bi tey? Parce que ku ne xam na ne li ñëpp di ruumandaat tey bëgg ko ci moom mooy disque d'or bi tey. Est-ce que tey kay yaakaar nga tey Wally tey affaire bu génnee tey dina amaat beneen personnage boo xamante ne dina ko am kanamu sénégalais tey? Parce que nee na moom Sénégal fii boo demee séeréer, Wally, Youssou Ndour da ngay dégg.
Waaw, loolu bokk na ci. Xam nga tamit bayre ak tamit compétence du benn. Tey nit ki mun nga génn, mun nga bañ fee def dara wala bañ fee indi benn trophée, mais sa bayre mun na la may kun tudd la, comprendre nga? Mais l'essentiel bi mooy li may wax mooy fi ma bëgg ñu teg communication bi ak fi ñu war a teg communication bi, buñ ko fa tegee, gëm naa ne du ma ne dinañ di disque d'or de, mais gëm naa ne affaire bi dina xeeñ. Waaw, loolu dama koy wax pour Sénégal yëpp dégg ko. Fi ñu war a teg communication bi war a jàllale albumu Wally bi ak fi ma bëgg ñu teg ko, buñ ko fa tegee, li ma bëgg dina feeñ. Parce que xam nga, d'abord bala ngaa wax ne dina am disque d'or wala dina am disque platine wala dara, mooy nga wax nit ñi ni ñuy format yi ñuy jënde album ban maîtriser ko.
Mais loolu dégguma ko de.
Waa tey.
Yi ngay wax nii dégguma ko.
Waaw, moom laay wax nii nag, moom laay wax nii pour ñu déglu ma, comprendre nga? Mooy que Spotify, Deezer, Amazon, Apple Music, plateforme la yi nga xamante ne plateforme yooyu moo yor wàllu njaay. Plateforme yooyu mën nga ko télécharger sa téléphone, dugg ci biir di déglu te yow inscrire ci plateforme bi. Léegi ni ngay def pour mun a streamer Wally wala jënd mun album Wally bi mooy sa compte email. Bu fekkee defoo abonnement de paiement, da ngay abonné ci sa compte email. Sa compte email boobu ngay abonné, mun nga jënd albumu Wally ci travers ci sa compte boo am bu yor xaalis, nga jënd album Wally. Moo xam Orange Money, moo xam lu mu doon, nga jënd album Wally. Même boo jëndul, boo duggee ci waxuma la nga jël sa téléphone yor son Wally déglu ko. Boo yoree sa téléphone nii, télécharger son Wally déglu ko, duñ ko boole ci nombre de stream. Léegi nag li tax ñu boole benn son boo déglu ci plateforme yu mel ni Spotify wala Deezer wala Amazon, mais li tax ñu koy boole ci nombre de stream yi mooy da nga jël son bu ñu héberger ci beneen plateforme, pas son bu ñu héberger ci téléphone. Ndax téléphone bi ma yor muy son Wally nekk sama biir téléphone, son boobu noonu man maa ko moom, parce que man maa ko jël Télécharger ko, dugal ko sama téléphone. Mais plateforme bi nga koy télécharger, dañ ko héberger foofu, foofu la dëkk. Foofu boo ko fa dégloo, léegi bokk na ci nombre de stream. Lan mooy stream? Mooy courant, mooy courant, maanaam ci français moom mooy fil ko quoi, feel it mooy anglais feel it, moom la anglais naan ama stream. Loolu mooy nombre de stream. Léegi nombre de stream yooyu, boo ko streamé Wally ba mot 15 millions de stream, Wally Seck moo ci am disque d'or. Bu motee 30 millions de stream, mu ci am disque platine. Bu motee 50 millions de stream, mooy déglu benn son bi rek laa la wax de, loolu mooy may Wally disque diamant. Pour mu leer bala maa gars yi xam nga dañoo gaaw naan waa sa waay neen wàllu dem disque d'or. Léegi foofu laay wax mooy que plateforme yi nga xam ne moo wàllu war wàllu njaay yëpp, Wally mu nga fa. Comprendre nga? Léegi nag foofu ngeen di dem télécharger plateforme bi, inscrire mode paiement wala nga inscrire ci sa compte email. Léegi bu album bi génnee, woy woo déglu rek, may nga Wally benn nombre de stream, streamé nga Wally quoi. Loolu mooy stream pour ñu xamul stream, parce que musuma dégg benn animateur wala benn nit bu toog di décortiquer loolu, te dafa am solo ñuy décortiquer problème bi ñu am sunu musique, mooy que sunu artistes yi duñu leen streamer.
Parce que lii nga wax, est-ce que tey jàppoon ni tey moo doonoon la meilleure communication ba mu defee album international? Parce que lii dégguma ko fenn gaa.
Lii mooy mode de communication bi ñu war a communiquer ci album bu war a génn. D'abord doo ñëw ne gars yi noonu dañ dem fee, nañ kii code kii ak kii noonu, déedéet. Maanaam album amatul fooy wax ne fii lañ koy jaayee lu dul ci Auchan yi wala ci supermarché yi. Tey bu dee Europe foofu laay waxee, xam ne Sénégal tamit xëy na ñu ngi koy def, comprendre nga. Mais daal li gën a am solo mooy que nga yor sa carte bancaire, mun nga jënd album Wally, nga yor Spotify wala nga yor Amazon wala nga yor Deezer, mun nga jënd album Wally. Mais laajteel ku ci am expérience, mu wax la ni ngay abonné ba mun a streamer, ba mun a jënd album Wally. Boo ko téléchargé, yor ko rek, déglu son Wally, Wally amul stream de wala jëndoo album bi. Mais l'essentiel mooy nga abonné ci sa compte email wala boog nga abonné ci mode paiement. Parce que application yi même yi ñuy monté vidéo, boo defee mode paiement, am na foo xam ne fooy dugg yenn application bi doo ko mën a laal ndax amoo defoo mode paiement. Mais am na fooy dugg, da lay won ne mode paiement bi lii ak lii ak lii, nga def ko mun a streamer Wally. Seen artiste sonn ngeen ci moom, def ngeen lu nekk. Faramareen ni lu ne la ñuy def ngir Wally Salim. Waaw, am na dañ lay teral sax ngir Wally, am na dañ lay bëgg ngir Wally. Mais ni ngeen di jàppalee Wally mooy ngeen di déglu, di déglu pour xam, bañ a déglu ngir ambiance kese, déglu leen pour am xam-xam, pour mun a jàppale seen artiste, waaw.
Maanaam est-ce que tamit lii nga wax tey doonu loon yomb tey nga def ko benn vidéo ngir ñenn ñi mën ko xam? Parce que tey communication Wally dëgg la, côté national fii moom macha Allah, comprendre nga. Mais tey est-ce que du tey li Pascal waxoon tey di dikkaat ba tey Wally Seck tey ñi gën ko booster ci li nga xam te ne tey mooy benn expérience bi nga xam te ne tey kenn ku ne daf koy am, mën ko support, mën ko dimbali tey?
Waaw, xam nga tey loolu am na Sénégal. Li ma xam ne am na ñu ma ko gën a xam, ñu ma raw, mais xëj na nañ dañ koo yéenewul wax, wala ñeen dañ ko bëgg a wax, wala ñeen dañ leen ubbilul buntu luñ ko waxee, parce que Sénégal dafa naqaree wax. Tey am nan possible tey ñaata
Yaa ngi liggéey Wally mais
ñaata habitant lan ñun Sénégal? Ñaata habitant lan ñun? Mot nañ plus de 18 millions habitants. Tey li ñuy streamer artistes ci àdduna bi tey, loolu am na fi. Tey ñu ne 50 000 exemplaires, yow ci ñaata lu mu deedee ci 10 millions, 50 000 exemplaires mun naa génn ñu jënd ko ci album. Mais nit ñi ñoo xamul fu ñuy jaar. Côte d'Ivoire dañoo comprendre dañuy streamer seen artistes yi, moo tax seen artistes yi dañuy bokk ci ñun gën a streamer. Nigéria dañoo xam ne ñuy streamer seen artistes yi. Ghana, beneen dëkk, beneen dëkk. Sénégal rek ngay ñëw duñ xam ni ñu war a streamer seen artistes yi, wala ñu ko fi xam majeure partie bi, majeure partie lay doon. Mais xale yi bëgg Wally, xale yi bëgg yeneen artistes yi lan war a wax nan la ñuy streamer seen artiste, ban mun a streamer seen artiste, ban mun a gagner ci Grammy yi, gagner ci leneen ak leneen, bokk ci vote yi, gagner ci lu bari. Comprendre nga? Streaming dafa bokk ci lu gën a am solo ci artiste. Pas ngay dem di wut ku dégg anglais wala ku dégg allemand wala dara, mais fexeel ba streamer la rek. Sénégal sa dëkk fii, fexeel bañ comprendre que ni dañoo war a streamer, dem plateforme yooyu di streamer pour ñu mën la jàppale, parce que am nañ population bu jàppale artistes yi. Yeneen artistes yi demoon international di leen jàppale de, seen biir dëkk ñu leen jàppale. Waaye ñun ñoo ko war a jàppale ñun, waaw.
Alors dañuy avancer. Tey le 12, tey lan ñëw ci le 12 ko doon waxtaan nañ ci album bi, mais lan moo nar doon surprise bi tey boo gisee nataal bi Wally tey sëgg, nga gis Papa Thione sa kaw ca kaw? Tey bëri na ñoo xam te ne ñoo ngi ciy wax, ku ne di ci wax sa gis-gis. Tey lan nga jàpp ni tey moo nar a doon surprise ba? Parce que ku ne xam na ne Wally communication bi mu def le 12 bi gëj na koo def ci ay événement.
Waaw, xam nga problème bi mooy que le 12 bi li nar a doon surprise mooy bokk na ci gan yu jóge bitim réew ñëw ci ay artistes yu mag.
Waaw, bokk na ci artistes yu mag yu nar a ñëw fii Sénégal, Wally indi leen fi. Bokk na ci présenté benn scène ba nga xamante ne koo gis da nga naan waaw. Bokk na ci spectacle ba nga xam ne da ngay gis beneen personne Wally bu bokkut ak Wally bi nga doon gis. Ah, mooy li may wax, personne di Ibrahima mooy ñëw. Bokk na ci tamit image bi nga xamante ne leeraayu coon bi nekkoon ci coon wàcc ci Wally, leeraayu Wally yokk Wally, yokk coon mu wër àdduna. Bokk na ci ba pare dafa ay am secret yu bari ya nga xamante ne dafa nekk ci biir, parce que Wally 40 ans yi muy feete, ci 40 ans yooyu tey ci bi mu juddoo mille neuf cent 1985 bi mu juddu, comprendre nga, dafa tombeek coon génne benn album ay di sukka coon ba nga xam ne dafa waroon àdduna. Léegi juddu Wally dafa yokk doole coon ci àdduna bi, waaye leeru coon bi mu demee dafa wàccaat ci Wally. Wally doon benn personne ba nga xamante ne nag dafa war a ñëw am lu mu won Sénégalais yi, dafa war a ñëw am lu mu expliquer Sénégalais yi ci album bi. Mu expliquer la ak wone album bi, album Wally bi, maanaam fii mooy avril bi, le 12 bi ak le kii bi, le 29 bi, expliquer la ak wone. Album bi mooy expliquer, le 12 bi mooy wone bi. Maa la wax loolu. Expliquer la ak wone. Fee da ngay ñëw seetaan spectacle gis ñu won la, mais album bi dañoo ñëw expliquer la. Léegi nag sénégalais yi fi ñu war a féete ak faramaareen yi xam ne ñoo bëgg Wally. Wally doonatul, du ma ko canaliser rek ci faramaareen yi, sénégalais yi ñoo bëgg Wally, adduna bi ñoo bëgg Wally. Lañ mën a dimbalee Wally, jënd album bi, streamer, jàppale Wally mu bokk ci les artistes yi gën a xam ci Afrique, artistes yi gën a xam ci àdduna bi.
Yaa ngi koy wax léegi, nee nga tey surprise bi nar a doon le 12 mooy tey yenn artistes yi nga xam ne au niveau international ñi ñëw, mais est-ce que tamit tey dinañ xaarandi tey peut-être tey nga xam ne mooy Youssou Ndour ñëwal Wally Ballago Seck, parce que Wally gannaaw ba mu ko demalee tey doon na rafet trop, Youssou Ndour daal di ñëw.
Waaw, loolu nag moo nar a doon surprise bi gën a mag nag, Youssou Ndour ñëw toj seen Wally bi. Man loolu gëm naa ko, te fu ma toog am naa yaakaar bi nan fa xaar Youssou Ndour. Waaw, gëm naa ne Youssou Ndour moom dina fa teg tànkam te nan ko fa xaar, waaw.
Mais Sidi Diop tamit démb def na sortie barki démb daal ni namm na nag jàkkaarloo ak Wally Seck. Ku ne xam ne ñoom ñaar seen duo tamit bokk na ci tendance yi nga xam te ni moom la ñuy xaarandi tey. Ku ne xam ne ni Sidi Diop amagul temps dëgg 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 jàkkaarloo ak Wally, Wally amagul temps am. Est-ce que dinañ xaar ñoom ñaar tey ñuy def duo fële nga xam te ne mooy ci la duo?
Waaw, loolu moom lu war a nekk la. Jotoon nañ ko def ci programme mu Sidi. Buñ ko defaatee beneen affaire lay doon. Di wax Sidi rek xale la, et puis am na talent ba nga xamante ne war na mun a jàkkaarloo ku nekk. Li may wax rek mooy que war nañ mën a def featuring. Sidi tamit war na mun a xoolaat beneen côté ba nga xam ne dina ko gën a mun a yokk ci niveau international wala niveau Afrique bi pour ñu gën ko xam, mu def ak ñoom featuring. Loolu lu war la quoi. Waaw, loolu dama koy wax rek, ñu tijjil buntu yi ñoom ñëpp vraiment. Tarba tamit di xale ba nga xamante mu ngi ci yoon bu am solo. Waaw, mu ngi ci, waaw, mu ngi war a dem Paris, di ko ñaanal Paris googu mu jëm, Yàlla defar ko ci sutura, parce que def na benn geste bu rafet, def na seeti ñëpp, ah, te loolu geste grandeur la. Waaw, très bien. Te loolu xale la, mu ngi ci yoon. Moo gis nga xale boo nekkee ci yoon, yow yaay am fitu imposé. Amul kenn ku ne yow kese la, ñi ci des ñoo war a wone seen bopp, imposé, génn niveau international wala génn ci yeneen réew, wone seen bopp, xam ne ci musique bi leen bokk quoi.
Alors Dias, foofu leen koy daal di tëj rek. Tey boo doon jàkkaarloo Sénégalais tey, mën leen wax ci li nga xamante ni mooy le 29 ci album bi tey, wala message bi nga xamante ni yaa ngi koy jox Sénégalais wala Wally Ballago Seck, lan lay doon?
Waaw, li mooy wax rek mooy que ñu continuer promotion bi, bañ a fàtte promotion bi, bañ a topp le 12 bi rek ba fàtte. Sénégal dafa bëgg xew, comprendre nga, ñu xam ne album bi dafa bokk, moo gën a am solo sax le 12 boobu noonu, parce que le 12 bi spectacle la, day jeex, après dañ koy waxtaane. Mais album bi mooy nekk après ci plateforme yi gën a mag, album bi mooy nekk ki war a yóbbu Wally ci festival yi, album bi mooy nekk ki war a yóbbu Wally ci contrat yi mag yi, album bi mooy nekk li war a may Wally disque d'or, disque diamant, di Grammy, Trace Awards, lépp album bi la. Kon nañ gën a focus ci album. Moo tax man ma focus ci album bi. Gisoo sama wax ci le 12 bi, mais juste que 12 bi pib na boppam ba pare, mais album bi leen war a gën a mën a focus pour mu gën a yokk Wally.
Nan nga ci nar a liggéeyee? Chaque jour da ngay def live di ci waxtaan, parce que gis naa nga def ko fii ci.
Waaw, chaque jour rek enregistré naa vidéo yi ma ci war a def yëpp, def naa ko, mu ngi sama téléphone. Chaque instant rek damay publier benn vidéo di ci liggéeyee ku ci mel ni Amady Badiane tamit, di ko jaajëfal parce que
Gis nañ ñu ci bari nee nañ kër Wally gi moom moo ko initié, moo Baye Zal surtout, moom gis nañ ni mu ciy sonne di ci alalam di ko ci def. Maa ngi dégg rumeur yooyu.
Amady international la, international, parce que nit ki c'est pas ne da ngay nekk international àdduna yëpp xam la, mais ci say geste ak sa xalaat ak ni ngay doxee rek mun nga nekk international. Nopp bi Wally war a jox Amady dëgg dëgg dëgg, ni mu ko joxee nii nii la, te bu ko gënee jox dinañ dem beneen level, parce que ni muy xalaat Waaw, ni muy xalaati dafa xalaatam dafa rëy quoi.
Mbay ku caa wax na ma ko de.
Nit la ka nga xamante ne vraiment day xalaat lu bari te dafa bëgg a jëmale Wally kanam. Amady Badiane lu lépp mu ngi koy xalaat ci pour kii bi le 12, mu ngi ci xalaat lu nekk, innovation yu doy waar ya nga xamante ne vraiment.
Mbay ku jaakee nee na ma Amady lekkatul naanatul.
Non.
Le 12 bi rek.
Parce que Amady mooy Wally, Amady mooy Wally, te Amady moo fabriqué Wally. Comme que ki tax nga naan yowa, kon yowa. Kon l'essentiel bu amee événement rek, yow li nga war a def mooy que doo jàpp ne événement am la, sa événement la.
Ah, noonu la demee quoi. Te dara bu ba dara dul dara la. Kon ban toll fii Amady tey, boo xoolee création yu yàgg am ci Wally yëpp, Amady la. Ba tey ñëpp mun a ñëw di bokk création yi am ci Wally yëpp, Amady la. Amul lu kenn yokk ci Wally lu Amady deful ci Wally. Kon loolu dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, naan ko nañ gën a xam ne Amady mooy Wally, Wally mooy Amady. Yàlla ñaan defal leen jàmm, ñu gën a ànd ànd bu rafet.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.